May leen ma.
Non, dafa am lu mu wax ci koor léegi nii.
Xaaral rek, xaaral, xaaral ba ñu ñëw ci koor gi, bu leen ma yàq.
Malick, bul nangoo féetewoo mu di la laaj ngay tontu. Yow tam
Yem leen si julli ba pare rek.
Dama ni déglu leen rek, dama li ma la laaj dafa leer nañ ñi. Dama ni la sama wax dafa leer, comme mënoo indi fan la Yàlla wax ne Ibrahima nii la daan jullee, mënoo koo indi si Alquran bi, doo ma ko ci indi fu ko Yàlla waxee. Moussa, Isa, Ibrahima, doo indi fu mu ko waxee. Comme lottu nga si loolu laa wax, li ma la laajaat dafa leer, comme lottu nga si loolu. Indil ma.
La. Waaw, ma tontu la.
Baal sa baal bi benn question bi ñëwaat. Déglu, déglu.
Dañuy dem thème par thème. Xaaral ma tontu la ci loolu rek ba pare ñu jàll.
Tontu ma si loolu.
Nii ma la koy indilee, wuyu ma, nii ma la koy indilee. Yow tamit indil ma ko ci seeni téere, ci téere yi fenn fuñ la ko waxee.
Fu ma waxee lan?
Allo.
Waaw, indil ma ko pare. Indil ma ko seen, indil ma ko seen suñu Alxuraan ba pare rek.
Seeni téere fenn fuñ la lay nii la yonent bi jàngalee julli, indil ma ko.
Indil ma ko suñu Alxuraan ba pare laax ni ngeen di jullee. Man naa la indil fi ñuy jullee, fu ñu ko jëlee.
Man nee naa la nekkul ci Alxuraan ne nii lañ koy taxawale, nii lañ koy defee.
Kon ok, kon da ngeen def leneen loo xam nekkul ci Alxuraan ak jaamu Yàlla gu ngeen def gu nekkul ci Alxuraan, kon no ngeen koy def kon.
Cosaan la boo xam ne Doo déggee wax yow.
Da nga nekkul ci Alxuraan te yéen a koy jaamoo Yàlla, kon yéen a ngi def loo xam nekkul ci Alxuraan.
Déggu ni ma la wax, ndigal la luñ ñu digal ci Alxuraan, mais jëfin mi ni ñu koy
Fan la leen ko digal, ni ngeen koy defee, ni ngeen koy jëfee, ku leen ko digal, ku leen ko digal laa bëgg a xam.
Alxuraan.
Ana aaya ba?
Mi ngi ci biir Alxuraan, boo ko jàngee gis ko.
Dama ne indil ma ko, li ma laaj waxuma ba ma ko jàng, dama ne indil ma fi ngeen di pratique ni ngeen koy jullee, fan la ko Alxuraan indee? Kàbbaru armal, jàng Faatiha ak saar, rukkoo, sujjóot, siggi si rukkoo, sëlmal, ni ngeen koy defee nii la, fan la ko Alxuraan waxee laa wax. Indil ma aaya bi nga moom si Alxuraan, ban aaya laa ko fekk? Man mën naa koo taf boo ma ko waxee, man amuma problème.
Man jànguma ko, boo jànguma ko, boo ko laajee jàngkat yi ñu wan la ko, mi ngi ci Alxuraan.
Léegi jàng ko, léegi li ngay def nii kon mënoo ko indi si Alxuraan, kon ban jàngkat nga bëgg ma laaj ko ko?
Yow jàng nga, indi ko yow.
Non, amu ci, da see amul. Kon yow léegi lott nga si li ma laaj, ñe lott naa, waaw.
Man lu may lot?
Mënoo ko indi léegi, Yàllaa ko wax si Alxuraan, kon da ngay waxal Yàlla lu mu waxul léegi.
Waaye yow da nga may laaj yow loo munta indi, munuma koo indi. Jëf la joo xam ne yow mi ma koy laaj
Laajuma loo yooyu yëpp duma ko waxul. Yow yaa ma moo ngi ci Alxuraan, indil ma ko laa fu nekk si Alxuraan. Yàlla nee na, Yàlla nee na: wa man azlama mimman iftara ala llahi kaziban. Kenn dàquta tooñ ki fental Yàlla aw fen, wax ni nangam moo ngi si Alxuraan te mënoo ko indi.
Lu ko Yàlla moo digle ñuy julli.
Léegi
Yàlla moo digle ñuy julli.
Waaw. Ni nga koy def Yàlla la ko digal, ni nga koy defee ku la ko digal.
Ma rek, da ngay déglu, da ngay déglu.
Bàyyil suñu bi yonant, bàyyil suñu bi yonant te wax li yow ku la ko digal, saa la ko digal wala pour ni nga koy defee.
Yonant bi ni nga ko gëmee noonu laa ko gëmee di. Yonant bi Waaw, gis ni muy jullee, muy jàng Alxuraan.
Waaw, léegi ni ngeen def ko.
Gis nga, xoolal ni ma gisee, ni ma gëmee Alxuraan, ni ma wàcce noonu laa gëmee yonant bi ne nii lay jullee, may jullee noonu. Ni yonant bi doon jullee noonu laa ko
Léegi fan waaw léegi da nga koo gëm, mënoo indi preuve.
Mais déggu ne ma la, dama koo gëm, xam ne nii mu ma indilee Alxuraan may jàng
Laajuma li nga gëm. Man su ma neexul gëm ni ab xaj mooy Yàlla, yoonu kenn nekku ci. Laajuma la gëm, preuve laa la wax, fan la ko Yàlla waxe nga naan dama ko yaa ne moom si Alxuraan, fan la, ban saar la?
Yàlla wax? Yàlla moo ne Taxawal leen julli.
Ma wëri ko léegi.
Yàlla moo ne taxawal leen julli.
Léegi fan la Yàlla wax ne bu ngeen dee julli na ngeen rukkoo? Fan la Yàlla ne bu ngeen dee julli na ngeen rukkoo, na ngeen sujjóot, na ngeen si gis sujjóot, na ngeen si gis rukkoo? Fan la ko Yàlla waxe ci Alxuraan bi?
Yonente bi Yonente bi la ko moo ko def.
Fan la Yàlla wax jàng leen Faatiha? Fan la ko yonente bi Ana dalil ba? Fan la, fan? Indi ma aaya bi fa Yàlla wax ne noonu la ko yonente bi defee. Indil ma aaya bi Yàlla wax ne noonu la ko yonente bi defee, indil ma ko.
Indil ma aaya bi yonent bi daal moo julli, nit ñi àndandoo ak moom di julli.
Waa léegi d'accord, noonu la ko yonente bi, ana aaya ba léegi? Ana aaya ba? Kan moo fekk yonente bi ko nettal noonu la ko daan defee? Ana aaya ba léegi?
Moo na déggoo ni ma yonent bi indilee Alquran, ma gëm Alquran, noonu laa gëmee julli ci moom. Jeex na fa.
Waa julli ni nga koy defee nii, fan la ko yonente bi indi laa laaj, doomu ne mu ngi nii.
Yonent bi andiwu ko, da ko doon jëf, nit ñi di ko
Kan moo wax ne da ko léegi? Léegi kan moo wax ne moo ko, kan moo wax noonu la ko doon jëfee? Léegi kan moo wax noonu la ko doon jëfee?
Da ko doon jëf, dafa changé wut, dafa changé wut dëkk ba mu changé wut.
Kan moo Léegi dafa changé. Léegi Ibrahima bu daan, léegi comme changé, Ibrahima bu daan julli Màkka la daan féete.
Waaye loolu li changé mi ngi ci Alquran bi, li changé def nañ ko ci Alquran,
Laajuma loolu. Ibrahima bu daan julli Màkka lay féete wala fu mu daan féete comme changé wu?
Man daal loolu xawma ci dara, xawma ci, fekkuma jamono Ibrahima.
Léegi comme xamoo ci dara, comme xamoo ci dara.
Man daal
Léegi jamono yonent Yàlla Aadama, Màkka amoon comme Aadama tey Màkka la daan féete ndax changé wu.
Yàlla Aadama daal en tout cas daal julli moom changé wut. Yonent bi daan julli ni mu doon jullee noonu la ñuy jullee.
Yow xam nga yow li lay wane sam njàng soriwul, même ba si biir Alquran gi sax Yàlla day confirmer fin changé xibla bi.
Mais xam nga koy jàng ba bëgg di werante Même si biir alxuraan Yàlla confirmé na bi changé xibla gi.
Yooyu yëpp xam naa ko de. Yooyu yëpp xam naa ko. Xam naa ne Xëy na Yàlla daa changé xibla bi na ko jublul léegi Màkka, mi ngi ci suratul Baqara.
Léegi Léegi kon loolu, léegi kon Ibrahima fu mu daan jublu? Kañ la ko Yàlla changé? Fu mu daan jublu?
Waaw, kooku fu mu daan jublu loolu, waaye en tout cas daal yonent bi moom jublu loolu dañ ko Màkka.
Léegi ok Léegi comme li ma laaj yëpp xamoo ci dara. Léegi Fatiha, fan la Yàlla bu guddee jur jàng leen Fatiha, fan la ko Yàlla indee? Comme da ngeen ko jàng, ko Yàlla waxee.
Yonente bee ko daan jàng, ñu di ko jàng, jeex na, ci yonente bi lañ ko
Laajuma yonent bi ko daan jàng, ñu ko daan jàng. Loolu alxuraan moo ko wax wala xadis moo ko wax?
Ah, man yonente bi laay topp, yow yaa topp yonente bi, man yonente bi laay
Ah, dama ni alxuraan moo ko wax wala xadis moo ko wax ni yonent bi noonu la ko daan def? Fatiha daan jàng.
Man yonente bi laay topp laa la wax, yonente bi laay topp.
Alxuraan wala xadis? D'accord, yonent bi ngay topp, mais yonent bi ngay topp laa, fan la wax ne Fatiha la daan jàng? Kan moo wax ne Fatiha la daan jàng?
Moom da ko daan jëf, da ko daan jëf, bàyyi ko fi nit ñi di ko jëf.
Kan Léegi kan moo la wax ni noonu la ko daan jëfee? Ku la ko wax laa bëgg xam, ku la ko wax. Wala yow déggoo wolof?
Jëf ji la fi bàyyi, kenn waxuma ko ndax kenn waxuma ne kenn.
Waa Léegi jëf ji la fi bàyyi, kan moo la wax ne jëf ji nii la ko daan def? Ku la ko wax laa bëgg a xam. Il faut am ko ñu àtte.
Damaa judd sama ndey sama baay wax ma ko, jeex na. Am Mouhamed bu ma sonal.
Sa ndey ak sa baay julliwu ñaar raaka. Yow koo filmé woon nga fi loolu la nee nga julliwu ñaar raaka. Yow ko yaa ngi sosal sa ndey ak sa baay fi ne. Ñu nga toog ci kaw pane am 50 ans di sosal sa ndey ak sa baay. Yow rusoo loolu? Te sa ndey ak sa baay di julli ñeenti raaka ak ñett ak ñaar, yow loolu jomboo ko? Te nga ne am 50 ans. Indil keneen du sa ndey ak sa baay, du sab sëriñ tamit, indil keneen. Kan moo la ko digal? Maa sama ndey ak sa baay, sa ndey ak sa baay di julli ni ñuy jullee. Malick, doo indi li ma la wax, laaj li ma laaj Malick.
Ci Buxaari laa ko jànge, ci Buxaari laa ko jànge.
Si kan? Si Buxaari. Ok, kon comme gëm nga leneen lu nekk si alxuraan wasalaam, kon débat bi jeex na. Comme gëm nga leneen lu nekk si alxuraan, kon débat bi jeex na. Loolu laa bëggoon nga wax ko rek, comme nee nga si Buxaari nga ko jàng.
Buxaari.
Cheikh Ba, bismillah. Man julli si.
Voilà, léegi comme Malick kii na, léegi na beneen coraniste yéegaat incha Allah. 60 minutes yi yéen a ko moom, yéen coraniste yi. Jërëjëf.
Moo na mi defal demande.
Ana moo na mi wala keneen? 60 minutes yi yéen a ko moom de. Ku sonn rek na may remplaçant en fait.
Moo na mi daw na de ak ay yow. Hélas bi Quraan yu la bokk moom it.
El Hadj, coraniste nga wala?
Man ñaar yëpp lay topp de.
C'est-à-dire?
Damay dëggal yenn yi ci yenn gis-gis yi ak xuraan si am ak maanaam ahlu sunna itam ni ñuy waxee.
Ñaata rakk ngay julli?
Rakka de bu dee man ci sama déggin, maanaam kenn ku nekk mën ngaa julli rakka yu la soob rek.
Fan nga jëlee loolu?
Xanaa li alxuraan ne kenn ku nekk maanaam laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha ak fattaqullaaha mastataatum.
Fattaqullaha mastataatum, fan la fa julli leen lu ngeen soob génne?
Déet, foofu mooy comme ça kenn ku nekk lii la Yàlla digal mooy ngay def leen lu nekk nga defee ko nanga ko mane rek.
Li la Yàlla digal nga defee ko nanga ko mëne.
Waaw.
Lépp lu la Yàlla digal ci lépp, ci lépp lépp lépp.
Maanaam boo jëlee Waaw, comme li Yàlla santaane lekk ak naan, xam ne bu jotee kenn ku nekk dañ lay bàyyi ci sa sago nga defee ko ni nga ko mane. Noonu itam mu jullee, mu diglee julli ak ay yeneen yi ci des yëpp, noonu lañ ko war a, noonu la war a demee.
Lan moo tax nga jël lekk ak naan nga da wàccee leen dem wàccuwaay ci digle Yàlla gi? Wala danga maa bëgg a wax ne mbooleem digle yi ñoom ñoo bokk àtte?
Waaw, loolu laa jàpp, waaw.
Mbooleem digle yi.
Digle na ko rek comme ça ni mboolem comme que gars yi dañuy wax ne mboolem lu Yàlla digle loolu mooy farata, maanaam yeneen yi ci des sunna la, yeneen yi ci des nekk man dóob nangama nangam yooyu nag, maanaam Yàlla dafa bokk ci yi mu tudd ci alxuraan, yooyu moom farata la.
Kan moo wax ne mboolem lu Yàlla digle loolu mooy farata?
Non, comme Yàlla lépp lu mu digle loolu farata la.
Kan moo ko wax?
Loolu boroom xam-xam yi ñoo koy wax rek.
Kan ci borom xam-xam yi kan? Waxuma ñan, mais kan?
Ah déet, yooyu kat mënumaa jàpp ci benn boroom xam-xam naan la kii moo wax lii wala dara, waaye comme niñ may jàngale bu may jàng
Kon kon ñu jàpp ne amul ba nga koy indee.
Ah kay, parce que maanaam mi ngi mel ne booy jàng faratay julli, dañ naan la lii mooy faratay julli, lii mooy sunna yi. Foofu lañ lay waxee ne la farata mooy lépp loo xam ne dikk na ci alxuraan. Sunna mooy loo xam ne yonent bi moo ko jàng.
Kan moo ko wax? Kan moo ko wax?
Kan moo ko wax? Farata mooy lépp loo xam ne dikk na ci alxuraan. Kan moo ko wax? Parce que am na lu dikk ci alxuraan lu nekkul farata.
Loolu ki ma doon jàngal moo ma ko wax.
Lekk leen naan leen mu ngi ci alxuraan te nekkul farata. Lekk nekkul farata. Qulu qawlan sadidan Du farata, su la neexee nga bañ kaa def.
Lekk ak naan du farata.
Qulu qawlan sadidan mu ngi ci alxuraan te nekkul farata, su la neexee nga bañ a wax, tëj sa gémmiñ gi bañ a wax. Kan moo wax ne lépp lu yàlla wax moom mooy farata?
Non, bu lépp lu yàlla digle.
Waaw, moom laa lay wax. Kan moo wax ne lépp lu yàlla digle mooy farata? Qulu qawlan sadidan digle la te taxul mu nekk farata. Lekk leen na kulu washrabu digle la te taxul mu nekk farata. Kan moo wax ne lépp lu yàlla digle farata la?
Waale dañ ko yemale ci xeeti jaamu yàlla yi rek léegi.
Ah déedéet. Ittaqullah wabtagu ilayhi alwasilata digle la. Lu tax ute woo wasila? Wala am nga wasila?
Ah, loolu am naa ko, waaw.
Kan mooy sa wasila?
Ah déet, loolu duma ko mën a wax nag.
Ndax am wasila farata la pour yow?
Maanaam farata ak loo xam ne du farata
Yow yaa fi wax ne lépp lu yàlla digle loolu mooy farata. Wabtagu ilayhi alwasila te digle la. Kon am wasila farata la. Ndax am wasila farata la pour yow?
Waaw, farata la, waaw.
Léegi ku amul wasila lan mooy àtteem?
Ndax waaye nag wasila googu dafa bari ay xeet yu bokkul.
Déet, yàlla ban xeet la wax? Yàlla wabtagu ilayhi alwasila te kese la wax.
Waaw. Wasila Wasila ña daa am ñu ko déggee ne da ngay wuti ab sëriñ mu lay teete jëmale ci yàlla.
Waxuma ñi ko Waxuma ñi ko déggee liñ ko déggee, lan la yàlla wax?
Waaw, mooy wasila laa wax. Dama waa jëmmi yàlla wax ne da ngeen di sàkku ab wasila jëm ci man.
Waaw.
Taxaw leen wasila fi, maanaam da ngeen di sàkku googu ngay sàkku ab wasila. Wasila ay jumtuwaay la yoo xam ne dalay yóbbu ci yàlla. Daa am ñu ko jàppee ab sëriñ, am ñoo xam ne dañ ko jàppee ay jumtuwaay
Kan yàlla kan fan la yàlla waxee ne wasila aw jumtuwaay la ci alxuraan?
Luy loolu?
Fan la yàlla wax ne wasila aw jumtuwaay la?
Non. Loolu yëpp Yàlla kay waxu, maanaam dafa wax ne wut leen wasila rek, après firikat yi ñoo koy firee noonu.
Léegi yow noo def ba xam ne wasila jumtuwaay la?
Non, man wasila li ma ko jàppee, mën naa nekk ab sëriñ, mën naa nekk itam yow ci sa jëmmi bopp nga jël sa ay dog, ay jaamu yàlla yoo xam ne da nga koy def pour mu àggalal la ci yàlla.
Yow yaa ko jàppee noonu?
Waaw, man maa ko jàppee noonu.
D'accord, kon yow sa dégg-dégg ni bopp ngay jëfee ci alxuraan.
Ci yenn yi, waaw, yi ci ëpp.
Fan la la yàlla waxee, fan la la yàlla sante loolu?
Loolu Yàlla de daf maa sant may jëfandikoo sama xel rek ci alxuraan ak di seetantal.
D'accord, jëfandikoo sa xel ak di seetantal ba tax na nga ne julli moom lu ko nit mën a defee baax na. Kon doo julli, doo spécifier julli ci ñaari rakk wala ci ñetti rakk wala ci ñeenti rakk. Kon su la neexee sax nga xëy bañ a julli su la neexee, n'est-ce pas?
Su la neexee nga xëy
Parce que bañ a julli, parce que aaya bi nga ko sukkandikoo mooy laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Léegi bu fekkee xëy nga te mënoo ko moom, bu la neexee nga bañ a julli, n'est-ce pas?
Ah waaw, loolu kay mooy dëgg.
D'accord, jërëjëf. Na keneen ñëw.
Bu fekkee bëgg mënoo julli, ngay bañ a julli.
Waaw, su fekkee mënoo julli nga bañ a julli. Merci beaucoup. Yow xam nañ sa position. Ana coraniste yi, seen 60 minutes dese na leen 55 minutes. Na keneen ñëw. Ceddo, yow doo coraniste. Xaar ba ma ñëw ci ceddo yi ma doog laa jël. Ani coraniste yi? Fall, mën nga maa gëstuwaaleel fan la yàlla waxee ne lépp lu yàlla digle farata la, wala ki ko wax nga indil ma ko incha allah. Comme ne nga loolu lañ wax. Saa boo ko amee mën nga defaat demande. Coraniste yi, def leen demande, am ngeen fi 55 minutes. Cheikh Tidiane Sarr, ndax coraniste nga? Xaaral ma jël la, soo nekkul coraniste ma wàcce waat la. Cheikh Tidiane Sarr, salaamaaleykum.
Alhamdulillah.
Coraniste wala muslim wala ceddo wala chiite?
Wala duma ceddo, ab jullit laa de.
Suufi wala coraniste?
Lan mooy suufi yu?
Suufi yu wala coraniste?
Suufi yu.
Suufi yu.
Waaw, 55 minutes yi coraniste yi ñoo ko moom, xaaral coraniste yi ñëw incha Allah, après ñu jël, dinañ la jëlaat. Jaajëf. Au suivant. Au suivant.
Gaa yi dañoo mel ni bu nekkee si école bi, professeur wax loolu, gaa yi mënuñoo toon yi banque seen baaraam yi ak di noo si kanam soo fi baaxee.
Diop, Diop, yow xàmmeewu ma la, xaaral ma jël la su dee nde doo coraniste ma wàcc wala ceddo, ceddo jàpp ci rek, ceddo bul fi ruubee ngir Yàlla, jàpp ci rek. Yow kimit nga, xaaral ba ñëw ci kimit yeeg faramason yi ma doog laa jël.
Waaw, man yéen a ma yéegal de, man dama defuma dara de.
Yow faramason yi, xaaral bu ñëw ci faramason yi.
Tëmbalaat ma ci suuf.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Waaw, Cheikh Baye.
Malick.
Cheikh Baye.
Malick, kan moo la accepté waat? Aleykum salaam. delloo ziar.
Non, dama lay laaj, damaa yéeg di la laaj.
Déedéet, fii ñun ñooy laajte, 55 minutes ngeen fi am, xaaral ñu yóbbu la ci kër gu mag.
Ah, ñoo ñooy yéeg di laajte. Ah.
Waaw.
Waaye de Cheikh Baye nag am war nañoo mën a laaj ñun tamit nag de.
Interrogatoire la.
Ndax it ndax dañuy da ngeen di nekk luy ma Cheikh Baye, ñun ay mbokki julli lañ, da ngeen di nekk ci kaw di waxtaan ak yéefar yi, ñuy bokk di leen tàppatandoo di xeex ak yéen li ñuy xeex ak yéen.
Temps bi temps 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 bi démarré na, Malick.
Waaw.
Décliner ma sa identité, muslim wala coraniste wala lan?
Muslim laa man, yooyu coraniste ak yooyu yëpp du ma moom, ab jullit laa.
Gëm nga xadis yonent bi wala?
Xaddis yonent bi, déggoo li ma la wax, bu ci ñëw ci ànd ak alquran ma gëm ko, bu àndut ak alquran du ma ko gëm.
Jox ma benn exemple xadis bu ànd ak alxuraan.
Comme biñ ne ma bu ma amee soxna bu ma njaaloo ñu ray ma, gisuma ko ci alquran, du ma nangu kenn di ma rey.
Non, bu ànd ak alxuraan laa wax, bu ànd ak alxuraan boo xam ne gëm nga ko.
Atte bu ànd ak alquran rek, man kay atte buñ may wax, atte ba boo ma waxee benn atte ma xool ko ci alquran bi méngoo Alquran.
Jox ma benn Malick. Malick Diop, jox ma benn exemple xadis bu ànd ak alxuraan boo xam ne gëm nga ko.
Ah, su ne nii wax dëgg Yàlla mënuma laa tëb na la benn, waaye dama ne la atte bu ñuy atte woo ci alquran daa bu ci xaddis waxee dama naan ànd na ma ci xaddis boobu.
D'accord. Léegi julli dañ koy
Waaye bu fekkee ne waxi
Malick baal ma, julli dañ koy jëfee, dañ koy attewoo ci alxuraan, xadis wax na ci, yow lan nga ciy def?
Julli am na yum ci wax, am na yum ci waxut.
Ban nga ciy def yow? Wax ma bi nga ciy def.
Ci ban?
Ci julli.
Ci julli.
Waaw, bi nga xamante ne xadis wax na ci te mu ànd ak alxuraan, ban nga ciy def?
Ah, am na bu ñu wax ci Buxaari yi ñu ne julli ñaari rakkaa la woon, dañoo wàññi, dañ koo yokk, wàññi wàññi bu tukki bi. Léegi boroom xam-xam yi ne yonent bi nii la daan jullee, nañ jullee ñi daan jullee. Léegi yow bu la neexee nga yem ci ñaari rakkaaya.
Boroom xam-xam yi ne leen ni lañ daan jullee, nañ yem ci nañ yem ci ñaari rakka yi.
Ne yonent Ne yonent ne waaw indiwuñ kenn
Léegi xaaral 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 xaaral, boroom xam-xam yi la wax ne yonent bi nii la daan jullee, ñoom ñoo la wax ne yonent bi moo yokku di julli ñeenti rakk, di julli tamit ñetti rakk. Ñoom boroom xam-xam yooyu di def loolu, lu tax yow toppoo leen ci loolu?
Waaw, ñoom ñoo ma wax lii, wax ma lee liñ ma wax, ñaar yëpp lañ ma wax, jël bi ma ci doy.
Ban moo la ci doy?
Ñaari rakkaay.
Ndax dafa ànd ak alxuraan wala déet?
Hmm?
Ndax dafa ànd ak alxuraan wala déet?
Déedéet, àndut ak alxuraan.
Ah, te yow yaa fi wax léegi ne xadis moom bu ànd ak alxuraan kese ngay jëm. Léegi ñaari rakka yi ñëw na ci xadis te ànd ak alxuraan.
Déedéet. Xaddis laa la wax, waaw, xaddis bu ànd ak alxuraan.
Yaa ma wax ne moom rek ngay gëm, ñaari rakka yi ngay gis ci xadis àndut ak alxuraan, te nee nga moom ngay def. Lu tax nga koy def te àndut ak alxuraan?
Waaw, dafa am ci aaya alxuraan bu ma ko sukkandikoo.
Yaa wax ne àndut ak alxuraan ba pare ne dafa am ànd ay alxuraan boo ko sukkandikoo. Vas-y, jox ma ay alxuraan mi nga ko sukkandikoo.
Cheikh Ba da ngaa woo sàppoor di fi rey doomu jàmbur.
Doomi jàmbur fan? Man du ma rey de, du ma rey de, ndax julli moom mi mënu ma koo jàngal, mënu ma koo jàngal na ma nii la ko yonent bi jàngale, lu dul daf may ënd ak may ënd rek na ma yonent bi nee na ngeen julli comme ni ngeen daan jullee, loolu la fi wax.
cinquante 51 minutes moo leen dese yéen coraniste yi. Malick, vas-y s'il te plaît, am nga 51 minutes, jox ma aaya bi Yàlla wax ci ñaari rakka yi.
Waaw. Mënuma la koo jox, waaye boo ko jàngee ci alxuraan, Yàlla moo ne jox naa la juróom-ñaar yu ànd ak ñaar ñaar. Kon kay loolu juróom-ñaar yi mooy fatiha, ñaar ñaar yi mooy ñaari rakkaay min alquran ak alquran.
Ban Ban dalil moo la wax ne juróom-ñaari mooy Fatiha? Bu fekkee am nañu beneen saar bu am juróom-ñaari aaya ci alxuraan, lu tax duñu wax ne saar boobu la?
Waaw, mais bu dee ne saar boobu la ñu def ko alquran rek, alquran bi mu ci tudd mooy alquran. Min alquran Ak alquran.
Dégguma. Waaw, saar boobu am na juróom-ñaari aaya. Léegi lu tax duñ ko def saar boobu juróom-ñaari ci ñaar ñaari?
Waaw, bu la neexee nga def ko muy alquran bi laa wax, min alquran yi muy alquran bi.
Non, mënoo koo def alquran bi. Juróom-ñaar nga wax te saar boobu juróom-ñaar la.
Waaw, foofu ngeen foofu moom déggu li ma la wax, min alquran yi la wax ba tey génnoo alquran.
Léegi kon saar boobu juróom-ñaar yi dafa war a génn ci alquran.
Min alquran yi saar bi kay, saar bi kay.
Saar Juróom-ñaar yooyu dafa war a génn ci alquran selon yow.
Xam nga alquran Yàlla def na nga ko settantal def na nga ko settantal. Da yow boroom xel mi yow laay waxal. Ah Man bi ma ko settantalee ba xool la ma ci sama xel dal, loolu la ci sama xel dal ci ma jaamoo noonu Yàlla.
Yow laay déglu. Lan la sa xel dal? Expliqué ma ko.
Comme nii ma la ko waxee nii rek.
Yow waxal ma waxaatal ma dégg.
Ñaari rakka laay julli, Faatiha ak saar.
Noo koy jullee? Expliqué ma ko.
Comme ni nga koy jullee yow.
Déet, man xamoo nu ma koy jullee. Yow wax ma ni nga koy jullee rek.
Déedéet, comme ni nga koy jullee rek, bàyyi ci bàyyi Seex bàyyi nag, loolu laa koy jullee.
Déedéet, yow xamoo ni ma koy jullee. Wax ma yow ni nga koy jullee rek fi mu toll nii.
Wax naa ko kay, ndax dugg naa ci seen jumaa yi julli fa. Ni ngeen koy jullee rek.
Non, man Waxoo yéen, man nga wax. Man xamoo ni ma koy jullee. Yow wax ma ni nga koy jullee.
Yéen ñi ñoo bokk niñ koy jullee.
Léegi sooy julli da ngay teg sa loxo ci sa dënn wala da ngay yor sa loxo?
Dama yor sama loxo.
Léegi ñun bu fekkee ñun taalibe bàyyi la te ñun nga wax, man su may julli damay teg sama loxo ci sama dënn. Léegi yow expliqué ma ni ngay jullee.
Ni ngeen ni nit ñi jullee rek laay jullee, ah, ni nit ñi di jullee.
Déet, bokkuñu, parce que am na ñoo xamante ne dañuy yor seen loxo, am na ñoo xam dañuy teg seen loxo seen dënn. Yow expliqué ñu ni ngay jullee.
Man damay julli taxaw jàng Fatiha. Rukoo, sigi sujjóot.
Léegi fan la Yàlla waxee ne booy jàng, booy julli, boo jàngee Fatiha da ngay rukkoo directement? Pourquoi demoo sujjóot ba pare doog a ñëw rukkoo?
Dama ko teg ci aay yi Yàlla jaamuloo Yàlla ndax bu Yàlla ne yaa
Ban aaya, ban aaya?
Bu Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu arkahu wa asjudu wa ahbadu rabbakum, kon ja loolu ci jaamu Yàlla la bokk.
Mohamed wax na la fi sànq ne la rukkoo ak sujjóot mën nga kaa def en dehors de julli. Léeg-léeg nit dina jàng alxuraan sax sujjóot, léeg-léeg nit dina gis lu kon mu am mbégte sujjóot. Léeg-léeg am na ñoo xam ne Sénégal day fubal su dugalee bi ñu sujjóot ngir kontaan. Yaa ayyuha allazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum, fan la la Yàlla waxee ne sooy julli nga koy def?
Waaw, waaye man xam naa ne ginnaaw Yàlla ne na wa ahbudu rabbakum, jaamu ci jaamu la bokk rek. Man na ma kaa boole ci julli gi jaamoo ko Yàlla.
Waaw, kon est-ce que boo saraxee ba pare, saraxee ci jaamu Yàlla la bokk, da ngaa war a rukkoo sujjóot?
En tout cas daal jaamu julli gi moom Yàlla aqimu salaata la wax, taxawal leen julli. Fii mu taxaw ne yéen julli di arkawu, yéen julli di arkawu wa asjudu, rukkoo leen sujjóot.
Waaye waxut ne ci biir julli nga koy defee, waxut ne ci biir julli nga koy defee.
Waaw, waxul ne ci biir julli nga koy defee.
Léegi yow léegi yow léegi yow léegi yow lu tax nga koy def ci biir julli? Lan mooy sa dalil ci nga def ko ci biir julli?
Li tax muy ak jaamu Yàlla la ca doy na ma. Ak jaamu Yàlla la.
Kon sa xalaatu bopp Nga sa xalaatu bopp nga utiliser foofu.
Waaw, ah, alxuraan kat mën ngaa indi sa xalaat moom yaa ulu albaab la wax, yéen borom xel yi.
D'accord, léegi kon ñi déggee ci ne nit ki mën naa utiliser xalaatu boppam ci alxuraan, waaye yonent bi moom amul droit wax bopp, wax xalaatu boppam ci interprétation aaya yi. Jërëjëf.
Déedéet, ankay.
Xaar, xaar, xaaral, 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 pas de commentaire, xaaral. Am ngeen fi 47 minutes. Li nga wax nii carrément mooy nit mën naa utiliser xelam ci alxuraan, waaye yonent bi amul droit utiliser xelam moom ci alxuraan. Yi nit ci 2025 mën naa utiliser xelam ci alxuraan parce que Yàlla yaa ulul albaab la wax, waaye boroom xam-xam yi, ñoom imam Malik, ñoom Shafi, amuñ droit utiliser seen xel. Nit ci 2025 mën naa utiliser xalaatam ci alxuraan parce que Yàlla yaa ulul albaab la wax, waaye Buxaari ak Muslim amuñ droit utiliser seen xel ci alxuraan. Mohamed, continuer ak moom, damaa xaw a am ay gan tuuti. 47 minutes moo leen dese. Su kiyee keneen mën naa yéeg bu fekkee am na.
Kii kay li mu bëgg a saxal sama yenn sax amul xel, parce que comme ñoom borom xel yi ñoom ñooy utiliser seen xel, mais bu dee yonent bi ñu ne amul droit yokk, amul droit xalaat dara. Dégg nga xuma yooyu man daal te bu leen waxee du ngeen di julli di ngeen di mer. Malick bu nekk bi Malick wala mujj dafa jaar noonu. Malick, Malick bu dem nag Malick yow it.
May ma ma tontu Cheikh Baye ba pare, xaaral ma tontu Cheikh Baye. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, alquran la wax, ndax Yàlla moo ne ko yaa ayyuha rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam ñëwul si alxuraan.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Mohamed, Mohamed, dag may bu ma paree maa ngi yow ñu
Non, xaaral, mais sallallahu alayhi wa sallam ñëwul si alxuraan, foo ko jëlee?
Waaw, kon bàyyi naa ko léegi, mbaal ma tontu Cheikh Baye ba pare ñu wax ci loolu. Yonent bi indi na ay waxam, Ndax Yàlla moo ne ko yaa ayyuha rasul ballix ma unzila ilayka min rabbika. Yàlla da ko yónni na ko jottalil li ma la yónnee jóge ci man. Kon muy alquran bàyyiwu fi nag beneen téere boo xam ne Yàlla def na ko ak téere bii nanga ko jottali waale lu dul alquran bàyyiwu ko fi. Alquran boobu nag ci lañu Yàlla waxe nañu yéen na ngeen ko settantal xam li ci nekk. Moo tax ñu jafandu ci alquran boobu, waaye waxuñu ne yonante bi waxut, yonante bi wax na, ay waxam mooy alquran. Ndax Yàlla def na ko doo waxee sa teeyu bakkan lu dul li ma la wax yu. Kon lim ko wax yu mooy alquran. Alquran boobu nag mooy sukkandukaay bi. Imam Malik am na ni imam Malik amee droit wax ci diina ji noonu, yow mii yow Baye Cheikh yow tamit noonu nga amee droit xool ci diina ji wax ci génn ci la nga xam ne moo la ca doy.
Waaw, yow moo ci droit, yow moom moo ci droit. Malik yow moo ci droit, imam Malik am na seebaan waaye moo ci droit yow.
Waaw, boroom xam-xam am na ci droit, man mii mën na ma cee gëstu ba am ci xam-xam ba gis ci sama
Waaw, léegi lan moo tax borom xam-xam yëpp wax lii nga lànk ñu yow sam xel ngay topp, sam xel ngay jaamu?
Boroom xam-xam
Yàlla wax na am na ñoo xam seen xel la ñuy jaamu.
Boroom xam-xam yi kat li ñuy ñoom tamit seenum xel dong lañ indi seeni téere, indi wuñ nag wax Yàlla.
Ban borom xam-xam la?
Ndax am na ci yoo duglu ma rek.
Kan ci ñoom?
Danga may duglu rek. Waxi Yàlla mooy alquran, waaye du waxi diw nee na, diw nee na, diw nee na moom kooku du waxi Yàlla, waxi diw la. Diw nee na du waxi Yàlla, waxi diw la.
Pourtant Pourtant alxuraan bi diw nee na, diw nee na, foofu nga ko jëlee di.
Hmm?
Alxuraan bi diw nee na, diw nee na, foofu nga ko jëlee di, noonu la ñëwee di. Diw nee na, diw nee na di.
Diw nee na kat ku ci wax ku ci wax ku dul Yàlla.
De alxuraan bi jëlee si danaa diw nee na, diw nee na, aaya sàngam, saar sàngam la bokk la, aaya sàngam jël neen ko si diw. Alxuraan noonu la ñëwee di.
Waaw, alquran déedéet, déggul di ma yow da ngay jaxase ay wax. Dama ne la
Léegi léegi comme alxuraan bi ñëwee noonu, léegi wars ak xars ban téere moo la yenn salaat na bàyyi la fi bàyyi?
Dama na la da ngay duglu rek, dama na la téere yii nga may wax na ma lan moo tax mënoo koo gëm, dama na la téere yooyu ke du waxi doomu aadama la rek yow.
Laajuma la Laajuma la téere yi. Ñeenti raakaay nga lànk yi doo ko julli, ñaari ngay julli, nga ne ñaari sam xel nga ko teg, loolu laa la laaj.
Moo xam ne loolu wax nañ ci ba pare. Bàyyi Cheikh Baye laa Loolu wax, waaw, léegi lottu naa ci, waaw, baax na, wax nañ ci ba pare.
Mais loolu da cee lot, da cee lot léegi. Ok Léegi sa kon li nga def sam xel nga ko topp, mais kon yaa ngi topp leen lu dul alxuraan, kon baax na, comme yaa ngi topp leen lu dul alxuraan kay.
Man daal Alquran daal moo ma julliloo, maa ngi julli. Yow mii sa julli yow waa léegi ma laaj la, yow sa julli indi ko fenn ci seen si kutubi si tey, indi fenn foo xam ne ni da nga naan yonente bi nii la ko jàngalee, indi indi ko.
Limal Limal ma kutubu sitta, limal ma kutubu sitta.
Juróom benn ki juróom seen juróom benn téere yëpp kay laa wax, commencé ba ca téere téere boo commencé ànd naa ci.
Limal limal ma leen. Limal ma Kutubu sitta laa wax.
Andil ma. Waa déggu li ma la wax, man dama laa laaj, xam nga nit ki nag bu lay laaj boo la laajee tamit da ko war a Ah.
Waa léegi kutubu sitta mooy lan? Kutubu sitta mooy lan? Ndax téere bi sëñ Tuubaa bind wala Seydi Hadji Malick Baye Niass bind, ndax si la bokk wala?
Déggu li ma la wax, dama laa laaj, dama na la. Yow mii
Kutubu sitta mooy lan? Yan la, yan mooy kutubu sitta? Léegi kutubu sitta boobu sëñ Tuubaa bu Baye Niass bu Seydi Hadji Malick.
di ma laaj di ma laaj te du ma la laaj nag Mohamed mënut a nekk. Mohamed danga may laaj, ma lay laaj.
Waa léegi kutubu sitta mooy lan?
Nga to
Kutubu sitta yan téere la? Yan kutubu sitta yan? Léegi téere kutubu sitta téere Seex Baay la.
Muy juróom benn ngir juróom benn ngir yi, juróom benn ngir yi laa wax, juróom benn ngir yi nga xam ne
Ah, ngir juróom, ah, ngir juróom benn, ngir juróom benn.
Xaw ma juróom benn la, xaw ma juróom ñaar la, yéen a koy tudde noonu daal. Yéen a ko tudde noonu.
Léegi limal Léegi limal ma juróom benn ngir yi. Kutubu sitta yi.
Limalu ma la ndax doo ma limal li ma dama lay laaj, nga may laaj, danga maa war a tontu.
Li may wax yor seen làmb ji rëy yi, yow xamoo sax lan mooy giir ak lan mooy kutubu sitta daan ngir kut bu la waxee giir mooy imaamu maa déglul.
Mohamed nag. Waaye man lijjantiwuma ay ngir man ay ngir ak kii wuyu ma, man ay ngir ak ay ngir ak
Déglul, dama lay yeddaale. Déglul, déglul, dama lay yeddaale. Déglul, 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 dama lay yeddaale.
Non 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 Mohamed doo ma Mohamed du man ngir ma ñooñu nga may gëmloo gëmuma leen, man alquran laa gëm, man kenn laa ci xamul, kenn laa ci xamul ab téere ab téere.
Ba bàyyi ma yedd la. Déglul, déglul, gëmloowu ma la. Gëmloowu ma la. Gëm Gëmloowu ma la, gëmloowu, dama lay yeddaale. Yàlla nee na bu leen wax loo xam ne amu leen ci xam-xam. Nga naan kutubu sitta moo ci juróom benn ngir. Ngir bu la ko waxee mooy Malik, Saafi, Ahmad, Abu Xanifa moo gën a siiw ak Cheikh yi, mais bu dee si ahlu sunna wal jamaa ñeent yooyu moo gën a siiw. Loolu la ñuy wax ngir, bokkut ak kutubu sitta. Jàngoo pare bëgg wax si diina ji, jàngoo pare bëgg naan sama xel laay topp. Su fekkee sama xel ngay topp kay Yàlla wax ci diina ji kay weesul Wax ci diina ji weesul nga ne ñaari raaka lay julli, ñu la foo ko jëlee mënoo koo indi.
Waxuma ci diina ji de man waxuma ci diina ji de, man waxuma ci diina ji dara. Yow mii fi nga sa ñeent si ñeent raakaay yi mënoo indi foo ko jëlee.
Mën naa ko indi kay.
Wallahi doo ko indi, doo ne fenn la ko Alquran andi lu ci ay nit doo nga ko jëlee.
Dégg.
Alquran andiwu ko, yonent bi andiwu ko ci téere.
Waaw, mais waa man damaa gëm alxuraan ak Man damaa gëm alxuraan ak leneen.
Dégg nga li ma la Ma ne la doo ma ko andil yow, ñeenti rakkaay yi ngay julli doo ko andi ci benn lu
Dama yow, dama ne damaa gëm alquran ak leneen. Yow fi ne yow sa soxna yi fi ne yow sa soxna yi ñoom ñëpp xoolal Yow xanaa xamoo bu tegee si saat sare yow sa soxna yi yëpp da ngay war a bàyyi di jox ko ñeneen.
Leneen loolu laa wax, leneen loolu nga gëm noonu sax doo ko ci génne. Wuyu ma, yeneen yooyu ngay wax naan téere yooyu ngay wax yooyu sax doo ko ci génne, doo ci génne ne fii la yonent bi jàngale julli.
Dama ne yow bu demee sare yow sa soxna yi da nga ko war a bàyyi jox ko ñeneen.
Danga may tontu laa wax, téere yooyu ngay wax naan laa.
Sa soxna yi Sa soxna yi koo si joteel fi ne njaalo la. Doom bu koo joteel njaalo yow da ngaa war a bàyyi soxna sa soxna yi war a bàyyi ñoom ñëpp libéré leen.
Waaw, baax na, damay julli Waaw baax na, damay julli Damay julli ji, damay julli
Li ngay def njaalo la, parce que yow ba nga weddee xadis yi yëpp ba nga ko weddee nga nekk bu yéefar, te ab yéefar takk jullit bu jigéen.
Waaw, baax na. Yow koo waxal na ko yéefar nga, loolu yéefar nga moom.
Yow li nga defee sa soxna yi
Yow loolu yow koo waxal na ko yéefar nga yow.
Waaye Waaw, boo nekkul yéefar loo nekk? Ku weddi waxe yonente, boo nekkul yéefar loo nekk? Yàlla ñu topp la yonente bi ngeen doo ko topp, Mbàkke Saaxo ngay topp. Boo nekkul yéefar loo nekk? Da ngaa bëgg mën la jullit.
Yow moom koo waxal na ko ab yéefar nga yow, yéefar yomb na ci yow trop.
Yéefar nga kay. Parce que parce que règle, dama ne règle yi ñuy teg, ku fi mën a bàyyi Mbàkke Saaxo, ku fi mën a bàyyi yonent Yàlla Muhammad mii Yéen a ñàkk jom.
Xam naa ne Ni ngay takfire ni ngay takfire doomu aadama yi, bu la ko doon takfire du baax.
Yéen ba tey xoolal, bu leen laajee ndax am na saxaaba tudd Aboubacar, ngeen leeru leen, ku tudd Omar ngeen leeru leen, yaay yonente bi tudd ngeen leeru leen. Maam yi dara leeru leen, dara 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 leeru leen. Yonente bi ndax dañaa jugoon na Màkka dem Jérusalem, leeru leen. Yéen dara leeru leen, dara dara leeru leen. Sàngara ndax araam, leeru leen. Nit na mën naa takk maamam, leeru leen. Nit mën naa takk sëtam, leeru leen. Yéen dara leeru leen, dara dara. Yéen la moo leen leer di nga daw de.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.